Nooru Daarayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nooru Daarayni am naa ci firnde.
عبدت رب العالمين مع الأمين والأمين، وانخاد ستره الأمين لكلكلي وجسدي. عبدت رب
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
مع الأمين والأمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Mbacke Niang dellu si di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بجنده في خلدي.
Te ànd ak yéen
ينهني مبارك.
ci sunu émission bi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen, muy Cheikh Ahmadou Bamba wallazina maahu, muy gaa yu baax yi àndoon ak Serigne Touba.
في الأحد.
Ñu koy ànd ak yéen nag ci seen rajo 102.9, muy As-Samadiyya FM.
ولي يقود في القرار.
Tey ndokkeel, tey ñaanal kilifa ak rajo bi, muy Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou, sunu Boroom dëgëral ko te wéral ko.
بما يبقي
Mbokk yi, ni ñu baaxoo di ànd ak yéen jataay bi,
خطا ولي خوتا بما
talaata bu jot nu indi mel na mag ci magi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yi di ko waxtaane.
هدية الله المعين.
Noo ngi tuub bu baax talaata yi jàll te jotuñu cee ñëw. Xam ngeen ne dañoo nekkoon ci wàccaayu màggal gi rek ak yu mel noonu.
وفي خطي.
Waaye ginnaaw ba, alhamdulilahi, jàll na ci jàmm. Nu fas yéene waye lat liggéey bi nga xam ne moom la ñu fas yéene liggéeyal Serigne Touba
ولي يمنه.
ci wet gii.
لم أنه ما لم يفيد.
Nu fas yéene nag di waxtaane mag ñu baax ñi nga xam ne
العليم مما يسعى.
Serigne Touba ne woon na: wali xaada ahbaban bihim ushiru nuska.
منصرفا.
Yàlla tàggatal na ma gaayoo xam ne ci ñoom lay wone dëgg-dëgg sama manoore.
بكتب ليس
Ñuy mag ñu baax ñu tedd ñi nga xam ne Alxuraan tagg na leen.
أحمد خير.
Ñuy mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo
الله رب العالمين.
awante liggéey bi ci ay xarnu.
في الملأ المكمل.
Ñuy mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo am tawféexi jamonoonteeg Cheikh Ahmadou Bamba, jébbal ko seen bopp.
فتابة لم يرى.
Ñuy gaa yoo xam ne
قد وعد لم يرى.
mboolem man ragay mbaax ak ragal Yàlla yépp daje woon na ci ñoom, waaye teewut ñu dajeeg Cheikh Ahmadou Bamba, xam ne kéemaanu sun Boroom a ngi, junjub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a ngi nii. Ñu jël seen lépp nos ko, jébbal ko Cheikh Ahmadou Bamba, mu di leen wommatal seenu tum.
خدمة خير البشر.
Mbokk yi, nu fas yéene waxtaane kenn ci ñoom, ku jàmbaare te amub cër te am yitte lool te am pas-pas te am pastéef, pastéefam Cheikh Ahmadou Bamba ko seere, ñu Cheikh Modou Lo Dagana.
وما يودي الاعتلال.
Mooy kan?
في الحلال.
Mooy Cheikh Modou Lo Dagana, ñu di ko woowee Serigne Modou Lo moom Dagana.
بقاء كونها.
Serigne Modou Lo Dagana mi nga xam ne moo jëkk a fekk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ci géej gi.
به عن المكدر.
Mooy kan? Mooy Serigne Modou Lo Dagana mi nga xam ne moo jëkk a wooy si Maam Cheikh Anta Gaawaat, ne ko sëñ bi nee nga fekk ko ci géej gi.
بخير صاتي والجيوب.
Mooy kan? Mooy sëñ Modou Lo Dagana mi nga xam ne ñaari ati Serigne Touba yu mujj ci géej gi yépp, moom ñoo ko fa bokk nekk.
دري ونحم ربنا.
Mooy kan?
ومنه.
Mooy Serigne Modou Lo Dagana mi nga xam ne bi Sëñ Touba di jóge ci géej gi di ñibbisi ci réew mi, ñoom ñaar ñoo ànd ci bato bi ba agsiwaat ci réew yi wala ci réew mi.
خاد ذكره.
Muy Serigne Modou Lo di doomi Serigne Zubayru Lo
ساق وساق.
ak soxna su baax sun daa wax soxna Assu Lo.
لله حمدي بالسكون.
Ngi feeñ jamono ci atum 1858.
Ci dëkk ba ñuy wax Ndaam Bay nag, nekk ca boori Louga. Ndaam Bay nag suufu ay maamam la woon. Maamam ju ñuy wax Muudu Ngoy Njaay moo sañcoon dëkk ba. Bi mu demee ba toll ci ati dal jàng, maamam jooju ma tudd muy Sëriñ Muudu Ngoy Njaay, nga xam ne moo jur baayam Sëriñ Zubayru Lo, moo ko dalal jàng, jàngal ko alxuraan, jàngal ko xam-xam ba mu géeju ci, waaye moo taxaw itam ab yaram, jaarale ko ci yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaarale ku soog a feeñ jamono, ci taxawaay yi nga xam ne moo ci war nitu diine yépp, maamam joojoo ko ko defal. Bi mu jógee foofu moom sëñ Muudu Lo Dagana, ci la dem sanci Kokki Guy gi nga xam ne ñu bari moom lañ ko xamee, samp fa daara, tàmbali di jàng ak di jàngale. Wax nañu ne sëriñ Muudu Lo Dagana way juróom wu jigéen mas naa jébbal sëriñ Tuubaa ab gàtt. Am nañu wax nem xar la, am ñu wax ne aw bëy la. Daldi na ko dénk naa la Muudu Ngoy Njaay, ndax sëriñ Muudu Lo Dagana noonu lañ ko daa woowee, ndax maamam ji jur baayam sëriñ Muudu Ngoy Njaay lañ ko tuddee, noonu lañ ko daa woowee ci njalbeen. Sëriñ Muudu Ngoy Njaay ak sëriñ Tuubaa. Sëriñ Muudu Goy muy sëriñ Muudu Lo Dagana, xam nga ne bi mu yoree daaram di jàngale, ci la tëdd ba guddi am lu ko dikkal, xamal ko ne ko mënoo ñàkk ab sëriñ, faw nga wuti kilifa. Te guddi yooyu sëriñ Muudu Lo Dagana mi ngi nekkoon ci beneen tariixa, yor weneen werd, mësta gis sax sëriñ Tuubaa lu jiitu loolu. Sëriñ Muudu Lo Dagana tëdd, la ko dikkaloon dikkalaat ko, xamal ko ne ko mënoo ñàkk kilifa ci jamono ji, faw nga wuti sëriñ. Ñu dem ba ci yoonu ñetteel wala ko feeñu woon dellu ko feeñuwaat, xamal ko ne ko Muudu Goy Njaay, demal wuti kilifa, mënta ñàkk ci yow. Waaye ginnaaw jàngoon na, mu daal di def ay listixaaram ba xam gan kilifa la war a wuti ak kilifa gi nu koy junj gu mu doon. Waaye mu daal di koy xamal ne ko jamono ji daal genn kilifa rek nga am goo xam ne moom nga war a jaayanteel, muy kilifa gu mat sëkk kilifa nekk ci kaw suuf, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Lu gën a yéeme nag ci mbir mooy bi ko lii di wax Cheikh Ahmadou Bamba mooy sëñ Touba ngi ci géej gi, te moom boobu mësta gis sëñ Touba, doonagut am murit, jaayanteegut ak sëñ Touba. Nañ bàyyi xel ne sëñ Muudu Lo Dagana bi muy laxas de fekk sëñ Touba ci géej gi, xamu ko ci zahir, mosu koo gis. Bu loolu amee, sëriñ Muudu Lo Dagana daal di def ay gëstoom ba laajte Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu xamal ko ne ko yow de Muudu Mbàkke ngay laajte, kooku de nasaraan si jàpp nañ ko ba génn nañ ko réew mi, tubaab yi jële nañ ko fi ca atum 1895. Te at mi sëñ Muudu Lo Dagana doon wër sëñ Tuubaa boobu mi ngi nekkoon atum 1899. Ñu ne ko sëriñ bi ngay wër, bi mu jógee ci réew meeg léegi toll na ci 4 at, te boobaak léegi kenn xamut ci ay mbiram dara, ndax dana yomb? Mu ne leen waaw, pas-pas rek ak yitte. Daal di woo soxnaam muy soxna Kumba Nawel Sekk. Fekk soxna Kumba Nawel Sekk la doon denc muy soxnaam, ba jot nañu am doom ju ñuy wax Asuloo. Mu ne ko mën ngaa dellu ci say bokk, boo ma gisatul ab diir mën ngaa fireeku te nga yóbbaale Asuloo. Maa ngay wéy fekk Cheikh Ahmadou Bamba, te fekk gisuma ko duma dellu siwaat ci réew mi.
له وودس السداد نبينا المخضمين ساقت لخير العين واليوم بالله يعين جاءه في خطير لي الله الحسام بجاه سيد
Sëriñ Modou Lo Dagana dal di yeewi soxnaam, boole ko ak soxna Asuloo mi nga xam ne jot la gis ci doom Lu may jëmm jooje di soxna Astou Lo ci jooja jamono.
علمني الله العليم.
Daal di tàggu ay bokkam nag, fekk na am na bokk yoo xam ne moom ñoo bokkoon ndey ak baay wala ñoo bokk baay.
منصرفا بشفتي.
Ku ñu wax sëriñ Ale Aram Lo
الكريم.
ak sëriñ Mbay Seneba Lo ak sëriñ Moor Aram Lo.
أنوارها ولي.
Daal leen di xamal pas-pasam ak fa mu jëm ak ci li mu jëm.
الله رب العالمين.
Waxoon naa la ne la yoroon na daara, waaye mu daal di bàyyi daara ja, fas yéene fekk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
عن روحنا وجسدي.
Bi mu waajee nag ba war a fekk Cheikh Ahmadou Bamba te xamut sëriñ bi fa mu nekk, xamut ban barab lay jawar, dafa daal di dem ci jëmm ju ñuy wax Demba Waar, ñu koy wax Demba Waar Sàll. Demba Waar ku daa am information la, bu doon suñu jamono ji da nga wax ne renseignements généraux yi dafa amoon lu leen lëkkaleeg moom, nga xam ne day am information.
خير البشر.
Daal di koy laaj ci mbirum sëriñ bi, mu xamal ko ne ko sëriñ bi day
حب التي العدا خما.
jamono ji boo ko dee wër boo nga aw boore Gabon.
بلا أشن أو كدر.
Suufu suma yomba day fa la ñuy dégg Cheikh Ahmadou Bamba.
وما يولي.
Sëñ Modou Lo bàyyi ko fii
من للجنان بالحلال.
dal di tàmbale ab doxam ca Casamance.
قادني بالخضر.
Dal di jaar Gambi,
كونيا قديم.
jaar ci 28 dëkk.
أدام سونيا.
Jaar na fa di wër Serigne Touba jëkk mu di ko gis.
رد السقاء والخيول.
Bisub talaata la xëy di wër Serigne Touba.
بخير.
Gannaaw ba mu xëyee kokki guy ga mu dëkke woon,
سنة عن التكدر.
wër na Serigne Touba
خدم ربي بنا.
ba bis ba dellu si, weer wi dellu si, at ma dellu si.
ومنه ساد قربنا.
Nga xam ne at mam doon wër Sëñ Touba ba mu dellu si ak weer wa ak bis ba la doog a gis Sëñ Touba.
أطلب منه الشكر.
Moom la Serigne Moussa Ka di wax naa ku weddi laaj Cheikh Modou Lo moom Dagana bam laa giseeg sëriñ ba booba sori na. Xëy na kokki guy bisub talaata namm ci géej ga ba ñu naa xat maata. Ba weer wa del see ci déwén ak bis ba la soog a siiru Bàmba ngir pas-pas ba.
وسانني عن النكير.
Mu jaari Banjul, jaari wàllu Sigicoor, jaar Karaban way Séeju joolaaye di buur.
وإنه معمري.
Jaxala mandika la dox jëm gaawu, romb seder la yong fanaan fab gaawu.
ولا دواعي السقم.
Xëye fu saral yong ba jàll béréb bi, laaj fa Sëriñ Tuubaa mu weesu arab yi. Dox mën a ruye jaare far karan lawoo, wàcc karan popo fanaani karlewoo.
خير الدواء.
Xëye bolaa ma romb gab di bël ba di seen dunab tëbug te naa làmbal ma.
عمري رضا.
Xëye fa romb Cameroun ñooñ kormaan ak timineeki buya naa ko soodaan.
بالله مصيب.
Mu romb leen tefesu jëm bi an sarwali, laaj fa Sëriñ Tuubaa ñu naa ko baafali. Mu woy karambasa ba woo abusa tefesu weesu abija war soosa. Dox akara tefesu romb wiida, laaj te fa Seex Bamba ñu naa waxiida. Mu war ca gaal ya jàll jëm Legoosa, jaari ca réewum akasa kep kuusa.
قادني مع التقى.
Portunois Kortunois ak Siti Kama romb na leen wàcc Gabon ñu naa koma.
يسر خير المرسلين مع
Keroog la laaj Seex Bamba nam sa kiita, mu ne ko wéy na Kongo naa la siita. Kookaa tabax taaxi Sëriñ Tuubaa ya fa daarul man naan moo rawoon ca gaaya.
خير المرسلين.
Mu daal di war ca gaal ya jëm Lowaange, ñu naa ko yàlla jaa nga way maa yombe.
وآله المكمل.
Mu daal di jaar Lowaange way maa yomba, foofee la Moodu Lo siyaara Bamba.
واجهني أجر الجميع.
12 weer la wër Sëriñ Tuubaa bi at mi delsee ak weer wi ak bis bi ci la door a gis Sëriñ Tuubaa.
مبرأ.
28 dëkk ci la jaar, muy dëkk yooyu ma lim léegi.
كل وفاة.
Bi muy wër sëriñ bi itam ñi mu wut a wax ne Sëriñ Tuubaa lay wëri, ndax kon daañu ko sànq mbaa ñu rey ko maa ñu sàkkal ko pexe.
شقني.
Bi muy wëri Sëriñ Tuubaa itam yorut yóbbal bu doy ci lu mu lekk ak lu mu paasoo. Bu demee ci dëkk dafay escale di yenuwaan ak a surgawaan
والله وسانني عن
ak a liggéey ba am lu ko paasal mu jàll ci beneen dëkk.
بالسكون.
Bu demee ci dëkk boobee la mu yoroon jeex mu escale foofa Daana liggéey ba liggéeyal koo xam ne bu doon ci réew mi kookaa koy liggéeyal, waaye du ko sañ a liggéeyloo, lépp ngir wër sangam bi rek.
إلي قاد مالكي
Sëriñ Modou Lo Dagana dem na ba loof, xiif bu tar jàpp ko, aw mar jàpp ko, mu tëdd fi benn barab, mënatu dara ci boppam, ne tasax.
بالمصطفى المقدم وسانني عن
Waaye ca barab boobee am lu ko fa fekk yor am ndox, dal di koy tiim, jox ko ndox mi mu naan ba mandi.
نفيت إبليس معي.
Mu siggi di xool loola, loola ne mes. Bi mu ñëwee ba jaayante ak Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa laaj na ko ne ko: "Ana sa borom ndox ma?" Ci Sëñ Tuubaa.
يقود قتي المريد.
1900 ci ati tubaab bi di hijriya 1899,
إلى سوى المعلم.
1899 ci ati ga miladiya, muy atum tubaab bi.
بخير ذات والقرار.
Ci la départ di wër Sëñ Tuubaa ba 1900 ci la door a gis sëñ bi, mooy tombe ak at mi. Nee na bi mu ñëwee di wër Serigne Touba, di ko wër ba jegeñ barab bi Serigne Touba nekk, bi mu ko laajtee dañ ko joxoñ am taax, ne ko: "Yaa ngi seen ñax mu sëq mbale?" Mu ne ma: "Seen ñax moo xam ne mënumaa seen taax mi, am ñax rek lay seen." Nee na ma leen: "Waaw, waaye am ñax rek lay seen, seenu mam taax." Ñu ne ma: "Oxo kay, am taaxa nga fa, ñax mi da koo wan."
مرادي بعزيز.
Ñax mi daa sëq ba sut taax mi, waaye bu la soo fit mayee nga dem ba àgg ci taax mi day am taaxa nga fa, jëmm ji ngay wër di sol lu weex tàll tey bind,
ولي صير الوجود.
te jëmm ja leer naññ, te du wax ak kenn, te wax ja day gàtt lool,
ملك العلي الباقي القديم.
te mu sawar te tuuti, ma nga ca taax ma.
أشنى قديم لمن له فضل يدوم.
Sëñ Modou Lo Dagana nee na bi ma ñëwee ñax maa ngi sëq ba wan taax mi, nee na may fel ñax mi di tëral jëm ci taax mi.
قلامي.
Nee na dem naa ba yàgg mel ni lu xaw a tiit, sama fit xaw a maas, waaye nee na ma ma xalaatee ki may wër ak dëkk yi ma jaar ak coono bi ak si fii rek, nee na loolu dolli mu fit ak njàmbaar, ragalatuma dara.
لي بلا انتهاء.
Nee may tëral ñax mi, di tëral ñax mi, di tëral ñax mi ba tàmbali seen taax mi.
سير ما القلب مني مع الرداء في القطم.
Ne bi may tëral ba àgg ci taax mi,
لخير ذات بالخير.
Nee na bi ma sësee rëkk ci taax mi, fekk Cheikh Ahmadou Bamba ci biir, nee na maa ngi ko seen Sëñ Tuubaa tëdd soonu.
جدل وطحمي لم يكن منازع إذ بالهوى ينازع لكلكلي وجسدي عبدت رب العالمين.
Sëriñ Modou Lo ne
العالمين والأمين.
maa ngi seen Cheikh Ahmadou Bamba mu soonu, jël loxo bu sell ba, nee na ne ko nii, nee na taf ko ca bopp ba. Soonu ku soonu ni muy tëdd, nee na noonu la fekk sëriñ bi tëdde.
بالحب مع كفر النفي.
Nee ma ñëw ba di ko jub, nee na ne tekk taxaw. Nee na bi ma raamee ba ko jub, ma ne tekk taxaw ab diir, nee na sëñ bi ne tekk,
بتوحيد الأحد.
dal di sigg xool ma.
قلبي يا رب الملتقى.
Ne Sëñ Tuubaa xool ma ab diir, ne ma bismillahi. Nee na ma daal di raam nag, daal di agsi.
وبلدي.
Nee naka la agsi rek tàmbali di bës tànk yi,
خلي وعيبي بالشفاء.
di bësal Sëñ Tuubaa tànk yi.
عن النفا.
Ne ba yàgg Sëñ Tuubaa ne ma:
بجنده في قلدي.
Moodu Ngoy, sa pëstéef bi gën a rëy. Nee na tur la ci tur yi la Sëñ Tuubaa jaar, te mi ngi door a gis sëñ bi kat, ndax boobu Muudu Ngoy Njaay mi maamam lañ ko tuddee.
جند العزيز.
Sëñ Tuubaa da ne ko: "Muudu Ngoy, sa pëstéef bi gën a rëy, Muudu Ngoy, sa pëstéef bi rëy na lool.
أو من لقلبي مرا.
Lii ma la defal dey, lii ma la defal dey, lii ma la jaral dey,
ربي ما لم يجهدي.
li ma la jaral dey, am na ay jëmm yu ne ci réew ma, defal naa leen lu rëy te ñu nga ci seen kawi lal di ko bànneexoo."
في ظلال سب ما.
Sëñ Modou Lo Dagana nee na ma daal di dem ci ku ñuy wax madame Torpi, abba ko ab gopp mu aal ma ko. Nee na ma daal di bay ñax mi wër taax mi.
المعين ساقت لخير.
Taax mi Sëriñ Tuubaa nekk muy tabax bi, nee na ma daal di bay ñax mi ko wër ba mu set,
من جاءه وفي
daal di fay nekk ak sëriñ bi.
مد لي الله الحسى.
Ñoom ñaar ñu tàmbalee wax wolof, sëriñ bi nag dal di bég, xel mi dellu ca réew ma.
Sëñ Moussa Ka nettali na ci lu bari, ndax sëñ Modou Lo Dagana da koo defalan am néeg ci këram gi nekk Mbàkke. Sëñ Moussa Ka di ñëw, sëñ Modou Lo Dagana di ko nettali tukki bi, sëñ Moussa Ka di ko nettaliwaat ci ay bindam. Sëñ Moussa Ka nee na sëñ Modou Lo nee na ko talaata jëy 37 fan ca weeru Saabaan lanu jekki ñoom ñaar. Talaata jëy 37 fan ci weeru Saabaan lanu jekki ñoom ñaar. Nee na keroog mel na ni dem na ajjana bam saafuwanteeg Bamba, aajoom faju na. Cheikh Bamba it mel na ni ñëw na Touba ngir mësta gis luy nit ku ñuul lut boobaa. Keroog la jëkk a gis mina rijaali wolof bu naa dama ne dëkk Sénégal. Sëñ Touba nekk fa ak moom ay weer. Ba ñu fa nekkee ay weer, sëñ Touba jox ko ndigal ne ko boo demee neel Cheikh Anta na ma fekk fii. Nee na nag sëñ Touba lim ma jëkk a wax ginnaaw bi ne sa pëstëf bi rëy na lool. Nee na sëñ Touba dana ma ana Cheikh Anta? Ne ma ne ko Mbàkke, Cheikh Anta nga fa. Ne sëñ Touba ne ko ana Ibrahima Fall? Ne ma ne ko Mbàkke, ana Ibrahima Fall? Mu ne ma ne ko Mbàkke, Ibrahima Fall nga fa. Nee na ma daal di wax ci sama xel daan na moom de daa mel ni ba muy ñëw Cerno la dénkan njaboot ga ak taalibe laaju ci te laaju ko. Waaye nee sëñ Tuubaa da koo tontu ci xel mi ne ko xanaa sam xel daa dem ci Cerno? Nee ma ne ko waaw Mbàkke. Nee ma ne sëñ Tuubaa ne ma Cerno mooy noonu. Waaye nee sëñ Tuubaa ne ko Cerno mooy noonu. Maam fab diir sëñ Tuubaa ne ko doomal wooyu Cheikh Anta. Sëñ Modou Lo Dagana bi muy ñëw di woo si maam Cheikh Anta Gaawaan, bi mu ñëwee jaaraatut kokki guy, jaarut ndam bay nag ci ay bokkam, daa jawal Daaru Salaam rek ca maam Cheikh Anta Gaawaan. Daan ne ko gis naa sëriñ bi, nee na nga fekk si ko. Maam Cheikh Anta ne bërëb jóg taxaw, njool Anta Njaay ne ko foo ko gis? Sëñ Modou Lo Dagana wax ko fa nga ko gis, mu ne ko nu noo ko gisee ak nu mu mel ak ci lu mu nekk. Sëñ Modou Lo Dagana wax ko ko, mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko nee nga fekk si ko. Sëñ Gaawaan ne ko léegi-léeg bu soobee Yàlla, daal di ànd ak taalibe boobee di Modou Ndiaye Diop, mu daal di wàcc. Maam Cheikh Anta Gaawaan àndaat ak sëñ Modou Lo Dagana ne ko gannaaw yaa xam yoon wi kay yóbbu nu ñu ànd. Maam Cheikh Anta bi mu demee ànd ak sëriñ Modou Ndiaye Diop ak sëriñ Modou Lo Dagana ba gis sëriñ bi, sëñ Tuubaa joxoñ na ko lal ne ko toogal ci kaw. Sëñ Gaawaan ne ko sama xel xalaatu ko Mbàkke, nekk ak yow fi barab ngay toog ci kaw may toog ci kaw, mbaa may toog ci kaw ngay toog ci suuf. Sëñ bi ne ko Cheikh ndigal la. Dama amoon gan léegi muy Muhammadu Rasulullahi, bi mu ñëwee ci kaw lal bi la ma la toogoon, moo ma xibaar ne ma yaa ngi ñëw, nee na boo ñëwee nga toog ci kaw lal bi. Keroog li sëñ Gaawaan ma sa nekk ak sëñ Tuubaa ci jataay, toog ci kaw, sëñ Gaawaan toog ci kaw, sëñ Tuubaa tàmbali di waxtaan ak sëñ Gaawaan dere. Sëñ bi waxaan naa ak moom ba yàgg mu ne ko Cheikh, daa mel ne dañoo war a des fii nag, ndax fii neex naa jaamoo Yàlla lool. Sëñ Gaawaan jooy, sëñ bi ne ko Cheikh ëpp naa def. Mu ne ko damaa xam ne Mbàkke ba nga jóge ci réew ma da nga noo waxan ne wasa arjihu ilaykum insha allahu, danaa dellusiwaat ci seen biir. Loola tax na noo ngi lay xaar, ndax loolu ma sa wax gis nañ ko. Mbàkke ba ngay bawoo ci réew ma, ña la fa jële mësuñu faa jële ko dellu si, te gëmloo nañ waa réew ma ne doo dellu si, te yaa fay lampub diine. Sëñ Tuubaa tàpp tàppal ko ne ko Cheikh danaa dellu si insha allah, man ngaa dellu ngeen waaj te dinaa ñëwaat ci bokk yi. Sëñ Gaawaan dellu si waaye bàyyi fa sëñ Modou Lo Dagana. Sëñ Modou Lo Dagana nee na at moomu di atum 1900 nag sëñ Tuubaa da ko téye, dafa nekkandiwaat ak sëñ bi ñaari ati sëñ Tuubaa yu mujj yëpp sëñ Modou Lo Dagana ak sëñ Tuubaa ñoo ko nekkandoo foofu 1900 ba 1902 ñoo fa nekkandoo. Sëñ Modou Lo Dagana nag nañ bàyyi xel na moo jëkk a fekk sëñ Tuubaa ci géej gi. Juróomi ati sëñ Tuubaa yu njëkk kenn xamut ci sëñ Tuubaa dara. Boobu Abdoulaye Ndour demagut, Maam Cheikh Anta Gaawaan demagut, sëñ Modou Lo jëkk a dem. Te juróomi at yooyu xamuñu ci sëñ Tuubaa benn information, xamuñu ndax sëñ baa ngi ci kaw suuf am déet. Moom la sëñ Moussa Kay junj ci Seex Bamba am juróomi at maa yomba kenn waxatul Samba ki Demba Bamba.
Wallahu sirri satara.
Sëñ Modou Lo Dagana nee Na barab boobee Sëñ Tuubaa won na ko fa loo xam ne, wax ko fa loo xam ne Sëñ Tuubaa nee na ko araam na nga di ko génne di ko feeñal, loolu sama digg ak yow la.
ولست بالمطحن.
Loolee la Sëñ Moussa Ka di wax naa la Seex Bamba wax Cheikh Modou Lo moom Dagana waree fu ko nettali gaa yi dajaloo. La Seex Bamba wax Cheikh Modou Lo waree fu koo nettali gaa yi dajaloo.
بسائر ومبحم ثبت
Gannaaw ba nag Sëñ Tuubaa war a waaj war a dellu siwaat ci réew mi.
قدمي وسانني عن ندمي وجاد
Ginnaaw ba mu fa amee 2 at moog Sëñ Modou Lo Dagana bi sëñ bi waaj war a dellu ci réew mi nag ba tubaab bi
سمعي.
Xam nga Sëñ Tuubaa 2 at ak mujj tubaab bi dañ ko teg fi benn barab rek di ko xool ndax seeni pexe jeex na ci te ñimeetuñ jëmm ji.
بالله.
Biñ gisee bato bu teer nag ñu laaj ko ndax di nga jaar Sénégal, mu ne waaw. Ñu ne sëriñ bi dañoo bëgg nga waaj dellu ci réew ma. Sëñ Tuubaa daa woolu Sëñ Modou Lo Dagana mu ñëw. Mu ne ko nasaraan yi day dogalub saa borom jiitu na leen ci dellu ci réew ma, waaye nag duñ ma paasal te duñ ma yóbbaale.
خير ذات والقرار.
Yow nag yaay wuti lu ma paasal.
بعبد رب الأكرم.
Yaay def pexe. Moom la Sëñ Moussa Ka naan keroog la naa Ahmadu Lo wutal ma paas, yow mi ma bëgg yóbbu raw nga góoru faas. Keroog la naa nasaraan yi duñ ma paasal, waa ju ma yóbbu daaru moo may paasal.
ولي جاد بعفيف.
Sëñ Modou Lo Dagana lijjanti paas, Sëñ Tuubaa ne ko Muudu Lo, Muudu Ngoy. Sëñ Modou Lo ne ko Mbakke.
كل في لو الوجود يقول لي أبدل جود.
Man de bu dul woon ak yow du ma dellu Sénégal, ndax Muudu Lo daa mel ni suufu Gabon mu ngi jooy ndax
إجابة بنعم. ملك العلي الباقي القديم.
jaamu Yàlla gi ma jaamu Yàlla ci kawam kenn mësu koo jaamu Yàlla ci kawam, te benn jaam duutu ko jaamu sama ginnaaw ci kawam.
وصانني في قدمي.
Tee ngaa dem ma des fi, te yow na nga sant Yàlla ndax jaamu gi ma jaamu Yàlla ci suufu Gabon mel na yow yaa ko ñaareel.
له
La Sëñ Moussa Ka naa keroog Bamba nga naa Seex Moodu Lo yaa bari xaal, bu dul ko nag yow duma dellu Sénégal.
ينخاد ممن له
Cheikh Modou Lo nga naa ko tuubi ruubi yal na nga dellu Mbakke ak bu soobe.
مع الرضا.
Keroog la naa Ahmadu Lo tee ngaa dem, suuf saa ngi jooy duutuma dem, fii laay des. Sëñ Modou Lo Dagana jooy jooyu tar foofu ci barab boobu.
ينهني من احترى حفظ ربي سره.
Waaye li gën a doy waar mooy Sëñ Modou Lo Dagana nee na bi Sëñ Tuubaa waajee ba war a dem, Sëñ Tuubaa da ko réeraat weer woo xam ne gisut sëñ bi, xamut ci sëñ bi dara te gisatu ko ci barab bi.
مع سره حفظ ربي
Ci Sëñ Tuubaa nii sëñ bi waaj na ba jekki ba nu war a dem, Sëñ Tuubaa réer ko weer. Nee na ab alxames ba alxames ba dellu si ba dellu si waat ba man ñeenti alxames, nee na gisut Sëñ Tuubaa. Moom la Sëñ Moussa Ka di wax naan sax na fa alxames ba alxames ja dellu si dellu siiti ngir meles ja, sëñ bi ne mes gisu ko.
كلما لم ينفع.
Ba matee ñeenti alxames tombeeg weer ci la Sëñ Modou Lo Dagana jékki-jékki rek gisaat jëmmi si Ahmadou Bamba ji.
يقود لي إلى الجنان.
Sëñ Modou Lo Dagana daal di wut paas, Sëñ Tuubaa dugg ci gaal gi muy bato bi ñëbbi si ci réew mi ànd ak Sëñ Modou Lo Dagana.
بلا أذى أو غمم.
Lépp lu sëriñ bi soxla ci bato bi nag Sëñ Modou Lo Dagana moo ko doon taxawu.
بارك للحق المبين.
Bu ñu agsee ci réew mi ba Sëñ Tuubaa wëndeelu ba dem fi mu dem fii yépp ba dem gànnaar,
يبين.
daa daal di yónnee woolu Sëñ Modou Lo Dagana mu ñëw, mu ne ko dama bëgg nga sanc Dagana. Dagana nag mu ngi ci yoonu gànnaar yi, booba ku daan dem fa Sëñ Tuubaa nekk faw foofu ngay jaar door a dem.
الذي ليس يبين.
Boo ko sancee nga def fa yaari kër, kërug ndeyjoor ak kërug càmmoñ. Kërug ndeyjoor gi ñiy ñëw nañ fay wàcc fanaan fa door a jàll. Kërug càmmoñ gi ñiy ñibbi siwaat ginnaaw buñ siyaaree bay wàññee ko nañ fi wàcc fanaan fa door a dellu.
وكان لي بالكرم.
Boobu yoon wi daa bari ay addu kalpe ak ñuy song nit ñi di nangu seeni alal. Képp koy dem Sëñ Modou Lo Dagana boo dee yóbbu addiya wala ngay ko sëñ bu woolu mooy war aw fas yor ak fital yóbbu la ba nga àgg ci sëñ bi mu dellu siwaat. Daa doonoon ko am jëmm nag te am ab taxawaay.
فضلا يسير.
Sëñ Tuubaa bindal ko aw këyit ne ko ñii nañ ma fi fekk, ku newut ci këyit wi bu ñëwee na dëpp, nga xam ne ku mas na dëppal doo ci teg baat. Su demee ba am ñeneen ñu sëñ bi bëgg ñu ñëw itam, Sëñ Modou Lo Dagana lay bindaat aw këyit jox ko ko ne ko ñooñu nañ ma fi fekk.
وخاد لي خيرا.
Foofee fa la nekk, Sëñ Tuubaa mayaat ko fa soxna nag, ndax na la nañ bàyyi xel ne soxna Samu jëkk na am muy soxna Kumba Naawel Sekk, te aman ab taaw muy soxna Asuloo yi woon na ko ba muy dem ci géej gi. Foofee rek sëñ Tuubaa daal di ko fay dencalaat soxna. Moom la sëñ Moussa Kana foofee la toog fataaxi yaayam Mbooj sax ci ndigal ba am fa soxna Faati Mbooj. Loolu nag dégg naa woykat yi di ko moomale ñu bari, waaye sëñ Modou Lo Dagana moomu mooy sabab bi, ndax soxna Faati Mbooj moo jur sëriñ Cheikh Lo mi nga xam ne moo mag ci doomi sëñ Modou Lo Dagana yi, ku dul soxna Asuloo mi nga xam ne amoon na ko jëkk muy gisee ak sëriñ bi. Kilifa ak waalo kañ daa wax barag waalo moo ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko man de sax naa ci ak ceddo, góoma ne mën naa cee jóge, waaye sama ñaari doom a ngi yu jigéen jox naa la leen, ndax li ma dal bëgguma mu dal leen. Kenn ka mooy soxna Faati Mbooj, moom la sëñ Tuubaa jël jox ko sëñ Modou Lo Dagana, moo am ci sëriñ Cheikh Lo moom sëñ Modou Lo Dagana mi nga xam ne moo mag ci ay doomam yu góor. Bi sëñ bi nekkee gànnaar ba war a dem Jolof, muy Ceen Jolof, daa ànd ak sëñ Modou Lo Dagana. Bi mu ñëwee njaareem it sëñ Tuubaa jox ko ndigal mu sanc kër, nekk ci wetu sëriñ bi ba sëriñ Aafe mi nga xam ne mooy imaam. Bi ko sëriñ Tuubaa bëggee wutal kër, daa woolu sëriñ Modou Lo Dagana mu ñëw, mu ne ko Aafe mii de dama ko bëgg na def imaam bi te bëgg ko wutal kër, ma bëgg nga wax fere ñu wutal ko kër. Sëñ Modou Lo Dagana ne ko ginnaaw ci fere yi laa bokk, man ngay waxal, kon jox naa ko sama kër. Sëñ Tuubaa ne ko hakaza, kon nag boo jullee fajar ba noppi mën ngaa dem ci gaaru Kawlax. Boo demee nga dox jëm Saalum ba barab bu la tisbaar dabe rek mën nga faa sanc te xam ne foofay barab ba. Mu daal di dox bi tisbaar di jot fekk ko mu àgg ci ab dëkk, mu sanc ko tudde ko Dagana ga nga xam ne moom la nekk woon ca gànnaar ga, barkeeloo ko ci Dagana gi. Gore Manda itam di dëkkam boo xam ne mu ngi ci booru Dagana googu, keroog bi mu koy sanc, ndax yaari dëkk yooyu la sanc, muy Dagana ak Gore Manda. Ndox ma ci jëkk a génn bi nu ko wëggee aw bëy, bëy wa daa faatu, mu yónni ndaw ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ñaanti. Bu ñëwee ñu def ko ca teen ba, teen boobu ba tey ci la waa dëkk ba ak waa tund wa di naan. Bari na kilifa yoo xam ne ndox moomu lekk lañ daan naan ba nañ wàccab liggéey. Mu nekkoon jàmbaar ju sëñ Tuubaa bëggoon lool te bàyyi woon ko xel. Njabootu sëñ Tuubaa gi bëgg ko bàyyi ko xel. Mu jàmbaar joo xam ne lu ko bëtam masa may rek aw fitam may na ko ko. Mu doon koo xam ne ku amoon waqaar ak xëyba la, ku nit ñi bàyyi xel la, ku ko xool rek da nga koy jox cër. Doon jëmm joo xam ne position bi mu taxawee ci wetu sëñ Tuubaa mën nga koo misaale Seydina Omar bun Xattaab. Ñu jàmbaaram ak pas-pasam ak pastéefam ak dogoom. Dagana googu rek bu ko sëñ Tuubaa sancalee fa la nekk nag ba ni mu wàcceb liggéey ci atum 1954, dund na 100 at yu manqué 4, 96 ans. Ñu denc ko fii ci armeeli Tuubaa yii ci kanamu jumaa ji. Ñuy ñaan sunu borom dolli nu ko fayal te Cheikh Ahmadou Bamba dolli ko ay ngërëm. Mbokk yi, tey loolooy sunu émission bii di Cheikh Ahmadou Bamba wallazina maahu. Ngeen koy am talaata bu jot, di ko ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Mbacke Niang, waaye di ko am ci seen rajo As-Samadiyya FM 102.9. Ñu di leen jox dig daje talaata bii di ñëw, incha allah dinañ tànnaan meneen mag ci mag ñu baax ñi àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba, fas ko yéene waxtaane. Di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لما يسعى والسلام عن مؤمن ومسلم.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha allah. Jërë ngeen jëf.